Bismillahi rahmani rahim. Kon ñu julli te jàng saar bii di ñëw, insha Allah. Moom mooy bëgg a xam. Dañuy julli, buñ jullee jàng saar bi ci topp. Bismillahi rahmani rahim. Jeexal nañu saaru Amma suuratu Naasi'aat. Ñu tam makkiya la rek, comme ni nga xam ne suwar makkiya yi rek la. Bismillahi rahmani rahim. Wan naasi'aati. Giñ naa ci malaaka yi rocc ruuxi xéefar yi. Xarqan, ci tatal. Mu ne mu ngi giñ ci malaaka yi nga xam ne su ñoo faat xéefar bay rocci ruux ga, dañoo métti rocci ga lool. Wan naasi'aati, giñ naa ci malaaka yi jël ruuxi xéefar. Xarqan, ci tatal, mooy nocci gu tat. Ma dindi gu tat. Wan naasitaati, giñ naa ci malaaka yi jël ruuxi jullit ñi. Jël gu xoyof. Nastan, ak ak jël. Day mel ni kuy jël, kuy dindi pax rek ci rek, dañ ko yombal daal. Wa saabihaati, giñ naa ci malaaka yi dox ci asamaan ak suuf de wàcc, maanaam malaaka yi wàcc ci suuf de bawoo asamaan. Wa saabihaati, giñ naa ci malaaka yi de wàcc de bawoo asamaan di ñëw ci suuf. Sabhan, ak ak wàcc. Maanaam dañuy dox diggante asamaan ak suuf, loolu lañ ci jublu rek. Fa saabiqaati, topp malaaka yi jiitu ruuxi jullit ñi jëm àjjana, sabqan, ak ak jiitu. Mu ne mu ngi giñ ci malaaka yi ak seeni liggéey. Malaaka yi jël ruux ak xéefar. Nekk malaaka yoo xam ne làmboohuñ dara ci yërmande. Nu tat lañ koy jëlee. Ak malaaka yërmande yi jël ruux ak jullit. Nekk ñoo xam ne ndànk la ñoo jëlee ruuxam ak teraanga. Ak malaaka yi nga xam ne dogal yi baxee ko asamaan di jëm ci suuf si ñooy wàcceeg moom. Ak malaaka yi nga xam ne ñooy jël ruux ak jullit di dema moom àjjana. Fal mudabbiraati. Topp malaaka yi de way settantal. Amran, mbiri àddina. Ak malaaka yi nga xam ne dox ak mbiri àddina. Xam na ci yoo xam ne ñoom lañ ko méngale. Ni ki Jibril niñ ko méngalee wahyu. Asrail niñ ko méngalee faat bakkan yi. Ku mel ni Mikaayil niñ ko méngalee warsak yi. Ak yu mel noonu. Maa ngi giñ ci yi ne dañ leen dekkal. Jawaabul qasami dañ koo xasaf. Jawaabul qasami bi ci la yawma mi sarfuwaa ji. Dégg nga baax a baax. Fal mudabbiraati, topp malaaka yi la way settantal. Amran, mbiram àddina. Maa ngi giñ ci yéene yéen xéefar yi dañ leen dekkal. Kañ lañ leen a dekkal nag? Moom lay wax ne yawma tarjufu, bis baa dana lox. Arrajifatu, aji lox, te mooy suusi. Mooy wal bu njëkk bi xam ne suusi day lox, day yëngatu. Yëngatu bu xam ne lépp lu ci nekkoon buy tabax dafay daanu. Buy lu xam ruux dafay dee. Tatba'uha, dana topp lox googu, rajifa boobu. Arradifatu, wal ak ñaareel. Gannaaw wal bu njëkk bi, wala ñaareel bi moo ciy topp. Mu ne quluubun, ay xol. Yawma isin, ci bisu keroog. Mooy bisab wal ak ñaareel googu. Xam ne ci la xiyaama di xamee. Dana am ay xol de waajifatun, way jàq lañ de. Dana am xol yu jàq de. Su dee waajifatun mooy xabari quluubun. Wala nga ne quluubun ay xol yawma isin ci bisu keroog. Waajifatun yu de way jàq. Absaaruha seeni gis de mooy gisi ñoñ xol yooyele. Xaashiatun aji torox la de. Bisu keroog dey. Ah, dana am ñu tiit lool de. Gis lu leen jaaxal lool de. Su ko defee ñoom ñooñu nga xam ne bis penc ñooy gis lu leen a jaaxal. Dafa am lu ñuy wax fii. Loolu lay net ne yaqooloona ñu ngee wax ci fii de. Ndég de yejji ak di weddi de kinaan. A inna ndax ñun. Lamar doodoona ñu ñuy delloo lañ. Fil haafirati ci kaw suuf si ca dundu. Déggal Muhammad mi naan bu ñu deexee dañ delluwaat ci dundu. A inna ndax ñun lamar doodoona ñu ñuy delloo lañ.
Fil xaafirati ci dundu. Ida kunna bu ñu nekkee xedaaman di yax. Naxiratan yu de way funux. Déggal mu ne buñ demee ba de yax yoo do suuf. Dañoo delluwaat ci dundu. Rajaa ila xaafiratihi. Mooy dellu na ci yoonam wu njëkk ba. Loolu rek mooy delluwaat ci dundu. Am nañu ne xaafira mooy kaw suuf. Maanaam maxfuura lañ ci jublu. A inna ndax ñun la mardoodoona ñu ñuy delloo lañ. Fil xaafirati ci dundu. Ida kunna bu ñu nekkee xedaaman di yax. Naxiratan yu doy funo. Yaakaar naa ñun loolu la ñuy jàng. Dafa am ñuy jàng ay ida kunna. Mu ne ñu ngee laajte loolu. Ndeg bëgg a yéjji ak bëgg a weddi. Xaalu wax nañ bu ñu waxee loolu ba àggal dañ cay teg ne. A tilka dellu googu dey. De dundaat. Suñ nattalee ne wér na isan ca booba su doon dëgg dey. A karratun dellu lay do de. Xaasiratun gudaaji perta. Kon de dellu ko xamul njëriñ lay do. Waaye ñoom de delluwaat ci dundu seen coono lay do. Ndax boobu xel la jaay jëriñ nit. Waaye ñi ko gëm bàyyi xel la jaay jëriñ nit nag. Delluwaat ci dundu du doon seen perte moom. Xaalu wax nañ ne isan ca booba. Delluwaat ci dund tilka loolu. Te mooy delluwaat ci dundu. Isan ca booba suñ nattalee ne wér na bu amee. Karratun dellu lay do. Xaasiratun guy borom perta. Ñoom loolu lañu wax. Déggal Muhammad mi naan bu ñu deexee ba doon suuf, dañoo delluwaat ci dundu. Delluwaat ci dundu lu muy jëriñ kon. Loolu lañu wax. Borom bi ne fa innama hiya. Radifa boobu bis penc moomu ñuy wax. Xam ne ci la dekk di xamee. Dekk mi ngeen a weddi. Nafxatun sajratun wal lay do baat lay do. Waahidatun ba de benn. Benn baat rek lay do. Bu xam ne bu ko malaaka mi wala buftu bi, lépp lu deexoon rek dana dekki. Jógee ci bàmmeelam. Ñépp dajee ca fañ leen soxla. Moo tax ne fa innama hiya. Naka raadifa. Mooy walab ñaareel boobu dekki da topp. Sajratun wal lay do baat lay do. Waahidatun ba de benn. Fa isa ci mbetteel hum mboolem nit ñi. Bis saahirati ñu ngi ci saahira. Saahira mooy suusoosa nit ñi war a daje ci bis penc. Moom la ñuy wax saahira. Xëy na saahira aji foog la. Suuf si xaar gi muy xaar ña fa war a daje. Moo tax ñu dëddale ko koo nelawut. Ndég xam li muy xaar. Ñu tuddee ko saahira. Waaye saahir mooy ku nelawut xam nga. Waaye suuf si xaar gi muy xaar ña fa war a daje. Moo tax ñu dëddale ko ku nelawut. Tuddee ko saahira. Gis nga ko bu baax a baax. Ñépp ñooy génn. Loolu mooy mbiru bis penc. Ñu dem ci xisab Muusa. Hal ataaka ndax dikkal na la yow Muhammad. Hadisu Muusa, hadisu Muusa, waxtaanu Muusa. Isnaadaahu ba ko xooxee. Moom Muusa. Rabbuhu boroomam. Bilwaadi ci xur al muqaddasi wa de bu ñu sellal. Tuwa, tuwa mooy turu xur wa. Ba nga xamee ne borom bi xoona ko. Ci alwaadil muqaddas. Mooy foofu ñuy wax tuwa. Fam ko doon wax ixla naa layka. Ndax lu dégg nga ci dara. Ba ko borom bi xooxee nee ko. Idhab demal. Ila Firawna jëm ci Firawna. Demal ci Firawna. Nekk fa sama ndaw. Xamal ko li may santaane ak li may xaaye. Innahu naka Firawna. Taxaa jéggi na dayo ci kufru. Ndax ku beewa beew la. Mu ngi jël ay sëtu yonent da leen def jaam. Mu ngi tuur deret ci caaxaan. Loolu doyut mu far ne nañ ma jaamu. Xam nga beew gi weesu na àpp. Fa qul nga wax ko ne ko. Nga ne ko. Hal laka dama lay xoo. Hal laka dama lay xoo. Dama lay xoo loolu rek dégg nga. Hal laka dama lay xoo. Ilaa an tazakkaa jëm ci nga sell. Dama lay xoo ci lu xam ne soo ko nangoo, da nga génn ci tilimu kufru bi nga nekk nii. Tilimu sirku bi nga nekk nii. Nekk nit ku sell sell. Nekk nit ku wóor a wóor. Te mooy lan nga def, nga seede ne laa ilaha illallah. Hal laka dama lay xoo rek. Ilaa an tazakkaa jëm ci sag sell. Dama lay xoo ci lu xam ne yow lay sag sell. Wa ahdiyaka ak ma gindi la rek. Ila rabbika jëm ci sa borom. Te itam boo ma nangulee dama lay tegtal yoon wi nga xam ne yoon wu leer la. Wala ay lay yu leer naññi. Fa taxshaa nga mën a ragal Yàlla. Su ko defee jëriñu ci ragal Yàlla. Dane ko boo demee waxal Firawna lii. Muusa dem wax la mu wax. Ñi weddi ko. Mu wane ay ayaat. Fa araahu mu wan Firawna.
Al ayata aya. Al kubra badaaji mage. Wan na ko juróom-ñeenti aya. Yoo xam ne juróom-ñett yi jàng nañ leen suratul Araf. Benn bi jàng nañ ko ci suratu Yunus. Man naa xam aya di liñ bokk lenn lu ñuy dox. Moo tax mu tuddee ko aya. Wala aya bi yëddu bi rek, xedu rek la soxla. Ndax moo ca njëkk. Xet wi rek la soxla. Ndax moo ca njëkk. Mën naa am aya di la tuddee benn aya donte mat nañ juróom-ñeent. Ndax ñoo bokk lenn luñ leen soxlaa. Tax mu mufradal. Mën naa am benn aya bi mu ko njëkk a wan rek te mooy xet wi ak loxo bi. Boobu rek la soxla fii. Ndax boobu doy na fii. Kooku wuutee xam na ci. Waaye lu mën a xew rek loo ko ci déggee déggin wu rafet la. Fa araahu mu wan ko. Al ayata aya al kubra bu daa ji mage. Fa kaddaba mu weddi moom Firawna. Firawna dal di weddi Muusa. Dafa weddi yonent bi Yàlla bi. Waxasaa mu moy Yàlla. Bañ ne du topp Yàlla. Summa adbara mu dëdd bañ ne du gëm. Yasan de dox di yàq ci suuf si. Muusa wan na ko aaya. Mu weddi ko ne ko lii njeeber la. Topp Yàlla giñ ko xoo ak tawhiid mu bañ ko. Nekk sirku ak xooteru buubi rububiya. Fa xasara mu dajale nit ñi yëpp. Bu ko defee mu dajale ñëpp. Fa naada mu xoote. Fa qaal mu ne ana rabbukumul aala. Maanaam Muusa ba mu xooxee Firawna. Te wan ko mu'jiza. Te mu gis ne Muusa njeeber kat la. Dafa wax ne day xeex ak moom ci njeeber. Ba mu dajalee nit ñi nag de wax ni mu bëggee. Te la waxee woon ana rabbukumul aala. Fekk lu ko jiitu. Waxoon na ne maa alimtu lakum min ilahin xayri. Ñaari kàddu la yoo xam ne Firawna wax na leen. Bokkuñ nag fu mu leen waxee. Waaye bii nag, bii mooy bi gën a diis. Mooy bi mu mujj a waxit nag. Moo tax fa qaala mu ne ana rabbukum al aala, may seen borom bi kowe. Fa axadahu jàppee ko. Allahu Yàlla. Nakaalal axirati. Mbugalam baatam bu mujj bii. Di ana rabbukumul aala. Wal ula ak baatam bu njëkk ba. Maa alimtu lakum min ilahin xayri. Borom bi jàppee ko ñaari baat yi yëpp. Mbugal ko mbugal mi xelloog ñaari baat yi. Moo tax ñu labal ko. Mu bàyyee ko ca lab ga dem safara. Man nga ko déggee noonu firi hin la. Wala fa axadahu jàppee ko. Allahu Yàlla nakaalal axirati mbugalam àllaaxira. Te mooy safara. Wal ula ak mbugalam àddina. Am nañu ko firee noonu itam. Inna fi dalika naka nekk na ci loolu ñu tudd. Ci Firawna ak Muusa. Nekk na ci la ibratan xalam. Liman ñaar ku xam ne yaxshaa dana mu ragal Yàlla. Koo xam ne ragal Yàlla mu ngi ci moom. Mbiru Muusa ak Firawna war na ci mën a waadoo. Ndax Firawna doole jam xamoon ak féeteer Luga. Ba mu weddee yonent. Fa mbir ya mujj. Mooy musal yonent ba ak ña ko gëm. Xalak ko moom. Keneen bu weddee yonent. Loolu moo ca xam de. Ñoom ñiy weddi dekki ñoom la Alquran di waxat. Ne a antum ndax yéen. Asaddu yéen a gën a tat. Xalqan ci bind. Ami sama wala asamaan. Su fekkee Yàlla fa am lu yomb ci moom. Xam lu jafe ci moom. Kon yéen ak asamaan ku ci war a gën a naqadee defet? Asamaan ni jëmmam ji rëyee. Ak yéen ni ngeen tuutee. Yéen ak asamaan ku ci war a gën a naqadee defet? Asamaan moo gën a naqadee defet de. Su fekkoon Yàlla fa am lu ko yomb ak lu koy jafe daal, bind nit moo ko war a gën a yomb ci bind asamaan. A antum ndax yéen asaddu yéen a gën a tat xalqan ci bind, ndax yéen a gën jafe bind, ami sama wala asamaan? Kon de ki mën a bind asamaan, moom de mën na leen a bind. Moom nag mooy ki bind asamaan, de leeral nag bind gi. Mu ne banaaha tabax na ko de. Yàlla mooy ki ko xamal de. Muy tabax goo xam ne genn tabax tolluwut ni moom. Rafaa yëkkati na moom borom bi. Samkaha meloom. Ñi ne samkaha téegam. Moo ko tabax yëkkati ko. Ba mel ni xëdd bu tiim suuf si. Rafaa yëkkati na samkaha téegam mooy xëddam wala meloom. Fa sawaaha mu xemale ko. Moo ko def mu xemoo. Gisoo benn benn dëng-dëng fenn. Gisoo benn turu fenn. Waaxtasa lëndëmal na. Laylaha guddik asamaan. Wa axraja te mu génne. Duhaaha bëccëgu asamaan. Dafa jël laylu. Mu lafe ko ci sama. Jël duha. Lafe ko ci sama. Li ko def mooy guddi comme ker la ci asamaan. Bëccëg comme leer la ci asamaan. Kii keram la. Kii leeram la.
Moo tax mu laafe ko ci ñoom. Waaye su fekkee moomeel rekk la, Yàlla ko boole bëccëg moom, Yàlla ko boole guddi moom. Waaye guddi comme keram la, bëccëg itam mooy leeram rek. Loolu moo waral idaafa bi. Waxtasa lëndëmal na moom Yàlla. Laylaha guddik asamaan. Wa axraja génne na moom Yàlla. Duhaaha bëccëgu asamaan. Moo génne bëccëg bi mooy jant bi. Wal arda. Tàllal na suuf si moom Yàlla. Ba'da saalika ci gannaaw loolu. Ndax dahaaha tàllal na ko. Gannaaw bu mu bindee asamaan ba xemale ko nag, la def suuf si mu mel ni ngeen ci mën a dëkkee. Mën naa xam bindu suuf si sax moo njëkk bind asamaan. Waaye def suuf si nuñ ci mën a dëkkee nag, moom la defar asamaan njëkk. Di nga billadi la takfuruuna billadi xalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluuna lahu andaadan dalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arbaati ayyamin sawaan lissaa'ilin. Summa stawa ila samaa'i. Xam nga doo mel ni suuf la njëkk a bind ci asamaan. Fii mu ne wal arda ba'da zaalika dahaaha. Mën naa xam dañoo njëkk a xemale xamal suuf. Waaye balaa ñu koo def ni ci nit ñi mën a dëkkee nag, boobu dañoo xamal asamaan jëkk. Pour nga boole ñaari ay dégg leen daal, yaakaar naa ne noonu lay demee. Moo tax wal arda tàllal na suuf si. Ndax dahaaha tàllal na ko. Ba'da zaalika ci gannaaw bu mu tabaxee asamaan yi. Boobu la def suuf si mu mel niñ ci mën a dëkkee. Wal jibaala saxal na doj yi itam. Arsaaha ndax wa axraja. Axraja génne na minhaa ci suuf si. Maa aha ndoxam. Gannaaw loolu la ci ballal ay ndox. Nit ñi di jëriñoo ndox mi. Wa mar'aaha ak sàmm waayam. Gannaawam la ci def gàncax. Li nga xam ne pour nit la de pour nit. De pour jur de pour jur rek. Gannaawam la ci def gàncax. De pour nit de pour nit. De pour jur de pour jur rek. Noonu la demee rek, dégg nga. Waaw, li nit war a jëriñoo de pour nit ñi rek. Li jur war a jëriñoo de pour jur gi rek. Wal jibaala saxal na doj yi. Ndax arsaaha saxal na leen. Moo def doj yi itam ñu nekk ci suuf si. Mel ni luy dëxëral suuf si. Mataahan ngir bànneexal. Lakum ñeexal leen. Lii nag def na ko. Muy lum leen a bànneexalee. Ngeen mën a jëriñoo suuf si. Wali an'aamikum ak ñaar seeni juri kër. Ak seeni jur, seeni juri kër. Muy gëlëm yi ak nag yi ak gàtt yi. Lii sax ci suuf si am na ci loo pour ñoom la. Comme ni nga xamee lii sax ci suuf si am na ci yow pour yéen la. Yéen ak ñoom yéen a bokk mën a dëkk ci suuf si. Ndax suuf si mel na nu leen mën a njaboote yéen ñëpp. Mel na nu leen mën a njaboote yéen ñëpp. Wala mataan ngir bànneexal. Lakum ñeexal leen. Wali an'aamikum ak ñaar seeni juri kër. Fa iza jaat bu dikkee nag. Attaamatu diis diis. Te mooy bis penc al kubra bare aji mage. Xam nga fa iza jaati saaxatu. Tegut ci kubra. Fii nag def ne fa iza jaati tammatu. Mu teg ci kubra. La jiitu moo ko waral fa araahul ayatal kubra. Aye bu mage lañu wane. Firawna weddi ko. Bis penc bu dikkee mooy gën a rëy lañ wanoon Firawna. Du ko tala weddi fa koy jommal. Wala moo tax ñu baamu kubra bi. Fa araahul ayatal kubra. Aye bu mag lañ ko wax mu weddi ko. Bis penc bu dikkee mooy gën a rëy lañ ko wanoon mu weddi ko. Lu ko jommal la du ko tala weddi. Loolu moo waral ñi baamu kubra fii. Te buñ demee ba ci Abasa, fa iza jaati saaxatu, duñ fa teg kubra. Ndax luy tegtale kubra ci gannaaw amu fa. Fii nag li moo ko waral. Tudd giñ tuddoon lu rëy ci gannaaw. Te lii gën koo rëy fuuf yoon. Moo tax ñu baamu kubra bi. Ñu bàyyi xel uslub bi bu baax a baax. Alquran ni muy waxee moom rek moo koy waxee daal. Waaye loolu moo waral baamu gi kubra. Fa iza jaat bu dikkee attammatu diis diis. Al kubra ba da aji mage. Yawma bi badal la ci isaa. Yawma yatazakkaru. Bis baa dana fàttaleku. Al insaanu nit. Maa saa la mu jëfoon ci àddina. Bis boobu nga xam ne buñ ci àggee kenn ku nekk dana fàttaleku lam jëfoon ci àddina. Muy lu baax, muy lu bon, lu mu mën a doon rek. Moom dañ ko ko wan. Wa burrisat te génneef. Al jahimu safaraw jahim. Liman ñaal koo xam ne yaraa dana ko gis. Mooy képp kuy gis. Te ñu génne naaru jahannama. Ba ku nekk janoo ak moom. Mu ne loolu bu amee jawaab bi àggaguñ ci de. Fa iza jaat bu dikkee attammatu diis diis. Al kubra baraaji mage. Te mooy nafxa saaniya bi nga xam ne bu amee rek. Yawmal qiyaama day ñëw. Moom lay badalal ne yawma yatazakkaru bis ba dana fàttaleku. Al insaanu nit. Maa saa la mu jëfoon ci àddina.
Wa burisa te génne aljahimu safaraw jahim. Liman ñaal ko xam ne yaraa dana mu gis. Xam ne dañ génne naaru jahannama ba ñëpp janoo ak moom. Man mi maanaam mawsul la day tegtale umum. Mooy képp kuy gis dana ko gis. Bu ñuy jàng si yaxul umum, daan nañ ci boole man ñu ne xam la ci lu xam ne aqil la. Jàng nañ ko ci usul. Moo tax liman yaraa comme li kulli ra'in la. Gis nga maanaam baax a baax. Su boobaa nag jawaab baa ngi doog a ñëw. Fa amma man daal ku xam ne taxaa beew na nag. Subaa nag ku doxoon xéefër nag. Wa asara te mu tànn. Alxayaata poñetam dund adduniya bu daa jegeen ci jeex. Xam ne daal moom nangu xoon na daal bànneexi bakkan yi. Yàq àllaaxiram. Topp bànneexi bakkan, topp loolu àllaaxiram. Koo xam ne noonu la dund àddinaam demee day. Fa innal jahima, naka safaraw jahim. Hiya moom almawa mooy saxuwaayam. Mawaahu moom la xoon. Dañoo xasaf damir bi al wuutu ko. Damir bu nekkul haidul mawsuuli, dafa bari lu ko al de wuutu moo tax. Fa innal jahima mawaahu. Ñu ne hiyal mawa, hiya mawaahu. Dañoo xasaf al damir bi, al wuutu ko. Damir bu dul haidul mawsuuli, dafa bari luñ koy xasaf. Jàng nañu ko ci naxwu, gis nga baax a baax. Loolu leer la. Wa amma man daal ku xam ne xaafa ragal na nag. Maqaama rabbihi taxawam ci kanam boroomam. Maqaama rabbihi taxawam ci kanam boroomam. Mooy qiyaamahu amaama Allah. Koo xam ne mu ngi xalaat loolu nag. Wa amma man daal ku xam ne xaafa ragal na mu. Maqaama rabbihi taxawam ci kanam boroomam. Koo xam ne mu ngi ragal taxawam nag ci kanam boroomam. Wa nahaa te mu tere an nafsa bakkan bii digle lu bon. Anil hawa ci bànneexu bakkan. Xam ne xeex naag bakkan. Ba mooy Yàlla yem ko doon dugal. Mu moy na ko. Bakkan lu doy waar la. Bari na ku xalaku moo la xalak. Mooy yoonu seytaane bu gën a dëgër. Yi muy jaaree ci nit. Moo tax ku doy waar la. Moom seytaane. Bakkan ci yow la bokk. Dundu moo laaj ngeen ànd. Su amul doo mën a liggéey lu lay jëriñ fenn. Kon ci yow la bokk. Seytaane nekk noon piir. Seetal noon boo xam ne daf lay xeexee ku bokk ci yow. Xam nga lu doy waar la. Ah, noon bu lay xeex kii ngànnaayam bokk ci yow. Xam nga lu doy waar la, lu doy doy waar la daal. Moo tax mbiru bakkan lu jar ragal la. Waaw, mooy ngànnaayu seytaane bu gën a am doole ci nit ki. Te nag ci yow la bokk. Seetal nag noon bi lay xeexee ki bokk ci yow nag. Noon bi lay xeexee ki bokk ci yow nag. Xam nga lu doy waar la daal. Moo tax wanahaa te mu tere an nafsa bakkanam. Anil hawaa ci bànneexu bakkanam. Koo xam ne mu ngi ragal daal taxawam ci kanam boroomam. Loolu hen ko ci mu xeex ak bakkan. Forcé ko ba mooy Yàlla yem ko bëggoon dugal duggu ca. Ba topp Yàlla yem ko bëggoon gàllankoor mu def ko. Mu ne fa innal jannata nag hajjana. Hiya moom hajjana almawa mooy saxuwaay kookule. Kooku de saxuwaayam ajjana la. Ci gàttal daal buñ ci xàggee ku doon mooy safara, ku doon topp hajjana la rek. Ci gàttal loolu la rek. Ah, ku doon baaxal daal da nga am lu baax rek. Ku doon bonal dajeeg mbon rek. Lu daal moo xam. Dajeeg fay ak lu bon rek. Gaa yi dañuy laaj yonent bi kañ la bis penc mi nga wax. Bis penc mi ngay wax kañ lay ñëw. Loolu lay tontu ne yasalunaka ñu ngi lay laaj de. Ñoom xéefari Màkka yi. Ani saati ci bis penc. Ayyaana ci kañ la mursaaha teeram. Mooy kañ lay dikk. Ñu ngi la naan bis penc kañ lay dikk, kañ lay dikk. Ma luñ la ko laajee? Yow loo doo ci dikk bis penc? Ñoom luñ la ko laajee? Te ñoo déglu la ci luñ la war a déglu. Loolu mooy lan? Fii ma ci lan la? Anta yow min sikraaha ci tudd bis penc. Yow loo waxee ak ñoom ci mbiru bis penc? Kenn waxul la nga wax leen ci dara. Ñoom luñ la ko laajee, duñ la déglu ci liñ leen war a wax. Moo war a nekk. Moo war a nekk. Ñoom liñ la war a déglu, déglu wuñ la ci. Day laaj loo xam ne yow waroo koo wax. Loolu day tax ñu am tontu. Fii ma ci lan la? Ci lan la anta yow? Min sikraaha ci tudd bis penc. Yow loo waxee ak ñoom ci bis penc, luñ la ko laajee? Yow kan moo la wax loo mbiru bis penc? Loolu du sa wax. Mën naa am loolu la. Wala fii ma ci lan la? Anta yow min sikraaha ci fàttaliku bis penc. Ñoom jarul laajte yow axiru samaan ci lañ lay yónni, buñ ko laajee buñ ko laajee soriwul. Mën naa am loolu la. Jarul laajte. Yow ci axiru samaan lañ lay yónni. Buñ ko laajee buñ ko laajee soriwul. Mën naa am loolu mooy fii ma anta min zikraha. Looy déggin la ci. Fii ma ci lan la anta yow min zikraha. Ci fàttali bis penc yow kay wax dëgg Yàlla. Ku la xool war a xam ne bis penc soreetul. Lu ci nekk déggin la. Gis bu baax a baax. Lu ci nekk déggin la. Innama anta mundirun la ñuy jàng wala mundiru man yaxsaaha.
Da ila rabbika jëm na ci sa borom. Muntaha dayob xam mbiru bi penc. Mbiru bi penc yàlla ki ko xam. Duut lu xam ne dañ ci war a wax ak mbindeef. Doo ko laaj ak yooyu. Innama anta naka yow. Mundirun wala mundiru rek la. Daam tanwin. Mundiru man yaxsaa. Innama anta naka yow. Mundiru man aji waat nga koo xam ne. Yaxsaaha dana ko ragal. Bis la boo xam ne ku ko ragal mooy jëriñu ci sa waade yow. Waaw, bis la bu xam ne ku ko ragal mooy jëriñu ci sa waade yow de. Nañ ko ba xel daal mooy sa wàll. Nañ liggéey lu xam ne moo fay waral mucc, moo fay waral njëriñ. Loolu mooy sa wàll. Waaye kañ la moom jarul ñii la ko laaj. Loolu moom du yow yaa leen koy waxal. Ndax du ne waxal nit ñi loolu moo la fi indi yow. Innama anta naka yow. Mundiru man aji waat nga ku xam ne. Yaxsaaha dana mu ragal asaa. Ndax mooy jëriñu ci sa waade. Waa ñu ngi koy laaj. Waaye ker bu dikkee nekk ka dina gàtt ak ñoom de. Ka annahum daanaka ñoom daal. Yawma yarawnaha bis ba ñuy gis saa. Bisu bis penc jotee dafay mel ak ñoom ni. Lam yalbasoo saxuñ ci seeni bammeel. Illa asiyatan ndare yoor yoor, ndare ngoon. Aw duhaaha ak yoor yooram. Aw duhaaha ak yoor yooram. Gis nga ko bu baax a baax. Diggante bi dafay gàtt gàtt. Ba daanaka comme suba ak ngoon lay do ci ñoom. Xam nga asiya mooy cat bëccëg. Duha mooy bopp bëccëg. Ker bu bis penc ñëwee di biñ tëdd ci seeni bàmmeel. Bu dee ay junne at it dana gàtt ak ñoom ba mel ni suba ak ngoon de. Dund fa àddina bi it noonu lay mel de. Ka annahum daanaka ñoom. Yawma yarawnaha bis ba ñuy gis as-saa. Lam yalbasoo day mel ni saxuñ ci seeni bàmmeel. Illa asiyatan ndare yoor yoor, ndare ngoon. Aw duhaaha ak yoor yooram. Dafay mel ni daal diggante suba ngoon rekk daal lañ fa am. Kon ñu jàng lii ba suba. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyul mustafa al-karim.